أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ma, yenent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma ne dama war a góorgóorlu di sukkandiku ci Yàlla subhaanahu wa taala ci samay jaamu. Kon mbokk yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn ku nekk ci ñun, yambari an yaarifa al abd annahu lam yuaddi al ibada illa bi tawfiqin min Allahi taala. Li war góor ak jigéen, kenn ku nekk ci ñun mu xam xam gu wér ne jaamu gi muy jaamu Yàlla, julli gi muy julli, koor gi muy koor, jàng gi muy jàng alquran ak yu baax yépp yu muy def yu ko Yàlla sant, ne yëg ne moom jaam boobu li tax mu yomb ci moom mu mun koo def mooy sunu borom subhaanahu wa taala moo ko defal tawfiq. Moo ko defal ak may, moo ko yombalal jaamu Yàlla gi. Su ko Yàlla yombalul woon ci moom, Yàlla defal ko tawfiix, kon du mën a nekk. Walan yasbut alayha illa bi tawfiqi subhanahu wa taala. Doo ci mën a sax lu dul Yàlla subhanahu wa taala jàppandil gum la jàppandil nga mën a jaamu Yàlla. Looloo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan dénk sahabatul kiram, daan leen wax ne dee leen ndimbandikoo Yàlla subhaanahu wa taala ci joxe jaamu Yàlla yi, ci def farata yi ak naafila yi. Lépp lu ci doomu aadama di def dafay sukkandiku ci Yàlla, appuyé wu ci Yàlla, jàppandu ci Yàlla, wéeru ci moom, doog a mën a def jaamu Yàlla yi. Ci hadisu Muaz Ibnu Jabal mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam axaza bi yadihi wa qaal. Muaz kenn ci ndongoy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci àndandoom yi, ci saxaabaam yi. Muaz moo nuy nettali aw doxalin wu yonent bi doxale ak moom. Muaz nee na benn bis ar rasul salawatullahi wasalaamu alayhi axaza bi yadihi, dafa téye sama loxo moom yonent bi. Wa qaala, moom yonent bi mu àddu mu ne: yaa Muaz, yow Muaz, wallahi maa ngi giñ ci màggaayu Yàlla, inni la uhibbuka, man de dama laa bëgg. Laa ilaha illa allah, allahu akbar. Muaz texe na, Muaz raw na mbokk yi. Laa ilaha illa allah. Ku tol ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam téye ci loxo nit, téye gi dong doyoon na, waaye mu waat mu ne ko wallahi inni la uhibbuka ya Muaz. Laa ilaha illa allah, allahu akbar. Muaz raw na, Muaz texe na. Yow Muaz, maa ngi lay giñal ci màggaayu borom bi, yow de dama laa bëgg. Looloo tax Te yonent bi wax ko sax benn yoon, da ko ne wallahi inni la uhibbuk, wallahi inni la uhibbuk, laa ilaha illa, giñ naa ci Yàlla dama laa bëgg, giñ naa ci Yàlla dama laa bëgg. Mbëggeel gi ma la bëgg moo tax ma lay dénk. Fa qaala usika ya Muaz, yow Muaz, comme dama laa bëgg maa ngi lay dénk, laa tadana fi duburi kullu salaa taqul allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa xusni ibadatik. Muaz, dama laa bëgg moo tax ma lay dénk, saa yoo sëlma la tee ci julli, wax ñaanal Yàlla ñaan gi: allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa xusni ibadatik. Saa yoo sëlmalatee ci julli, suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, saa yoo sëlmalatee ci julli, dubra kullu sola, ñaanal ñaan gi, waxal: yow Yàlla, yal nag ma dimbali ba ma mën laa tudd. Gis nga ndeke mbir yi foog Yàlla dimbali la. Tawfiqum min Allah, ndimbal la luy bàyyi ko ci Yàlla, nga tal julli, tal koor, tal lu baax, tala jaamu Yàlla. Su la Yàlla xiirul ci boppam, doo ko tala jaamu. Léeg-léeg àdduna këf la, ngay daw rek, topp avion yeeg marché yi, topp sance yi, topp liggéey bi, topp bànneexi àddina di daw rek, topp xumb xumb beeg mbooloo mi, topp parti politique yi, topp daayira yi, topp di daw di daw, bàyyi sa borom. Mbokk yi, yow Muaz, saa yoo sëlmatee ci julli, waxal: yow Yàlla, yal nag ma dimbali ba ma mën laa tudd, ba ma mën laa sant, ba ma jaamu la jaamu gu rafet. Moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam daa iman danaan ñaan Yàlla tabaraka wa taala, daa iman kaana yad'u llaha bithabat. Moom yonent bi sax, li ngeen koy gis noonu yëpp, danaan ñaan Yàlla, naan: Yàlla, yàlla nag ma dëgëral, yàlla nag ma saxal ci jaamu Yàlla. Ci hadisu Anas, nee na moom Anas: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuksiru an yaquula yaa muqallibul qulub thabbit qalbi ala diinik. Anas ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na koo xam ne da daan bëri lu muy wax: yow Yàlla muy wëlbati xol yi, yàlla na nga saxal sama xol, yàlla na nga ko dëgëral ci sa diine. Sabbit qalbi ala diinik, yàlla na nga saxal sama xol ci diine. Yàlla na Yàlla saxal sunu xol ci diine. Wallahi, doomu aadama, góor nga wala jigéen, mag nga wala ndaw, bu Yàlla saxalul diine ci sa xol, doo mën a topp Yàlla. Diine foog Yàlla tabaraka wa taala kattanal la, daal di ko ne coppet dugal ko sa xol, nga bëgg Yàlla, nga bëgg yonent bi, nga bëgg alquran, nga bëgg sunna, nga bëgg diine. Ndeke ndimbal la, góor-góorlu la, jéem a dëgër ci kanamu borom bi tabaraka wa taala. Nga ñaan Yàlla mu dëgëral sa xol balaa sa xol àdduna di ko wëlbati. Loolu tax chaque jour bu ñu jullee ñu ne: rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina azaban nar, rabbana la tuzig qulubana baada is hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Yow Yàlla, ñoo ngi lay ñaan ci àdduna lu baax, alaxira ñoo ngi la fay ñaan lu baax. Yow Yàlla, Yàlla boo changé sunuy xol ginnaaw ba ñu jubalee. Ñaan la yu am importance yu doomu aadama di war a ñaan Yàlla guddi ak bëccëg. Bokkoon na ci ñaanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy wax: allahumma inni as'aluka athabata fil amri, Yàlla maa ngi lay ñaan nga dëgëral ma ci biir yi. Wa as'aluka al azima, azimata rushd, maa ngi lay ñaan yow Yàlla ma dogu ci yow dogu bu jub, dogu décision, may jël décision yu ne keng, yu dëgër jëm ci yow. Xoolal, yi yëpp ay ñaan la yonent bi alayhi salaatu salaam jàngale, waaye moom ci boppam da koo jiitu di ko def ba pare jàngal ko saxaaba yi pour saxaaba yi di ko def, pour ñun ñi ñu mun cee roy. Du ñu wax ne ñaan gi mu njëkk a jàngal Muaz, Muaz dong nga ko moom, jullit yëpp a ko moom. Duñ wax ñaan gi muy ñaan ñaanal boppam, yaa muqallibul qulub thabbit qalbi ala diinik, moom kese la.
Duñu wax ne lim ne allahumma inni as'aluka thabata fil amri wa as'aluka azimata rushd moom kese la. Déedéet, ñun jullit ñi la ko yonent bi di jàngal, daf ñuy orienté, daf ñuy jubanti pour ñu mën a ñaan ñaan yi, pour ñu mën a sax ci jaamu Yàlla. Yàlla na Yàlla saxal ci jaamu ko, Yàlla na Yàlla saxal ñu ci jaamu ko, Yàlla na Yàlla lottal sunuy cër ak sunuy xol ak sunuy xel ci jaamu ko jalla jalaaluhu wa azza kamaalu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.